Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di yowmul jumaa, di bal xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jiital si nuyu bi kilifa ak jataay bi si Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, di teg na yóbbu groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Sambu. Comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di tënk lenn ci dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon na ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñu di ko ànd ak yéen ci ndigalal kilifa gi Cheikh Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou. Kon ñu ñëw ak yéen ci sunu jataayu tey bi. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam mooy Sëriñ Cheikh Issa Diène, di kenn ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, doonoon jàmbaar, doonoon ab liggéeykat, doonoon ku jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa, yemale koon ak dara dara dara. Sëriñ Cheikh Issa Diène moomee nag mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Jili, waaw, Jili ci Kajoor, ci atum 1864. Waajuram wu góor mooy Sëriñ Ibrahima Diène, waajuram wu jigéen mooy Soxna Mariama Diop. Cheikh Issa Diène nag am njàngam, wax nañ ne baayam moo ko dalal jàng bam xaw a sori, mu daldi fay jógee dem dëkk bu ñuy wax Xandiraan ngir eggali fa am njàngam. Bi mu mokkale alxuraanul karim, daldi nay sóobu ci wàllu njàngum xam-xam. Ba mu jàngee ba noppi, ba xeeti xam-xam yu bare bare bari mu jàng ko, daa daldi delsiwaat ci baayam. Moom nag diggantem ak Sëriñ Tuubaa, li sabab ak dikkam ci Sëriñ Tuubaa mooy dafa am bés mu tëdd manta nelaw. Dafa am bés mu tëdd manta nelaw, moom Cheikh Issa Diène, mu daldi taal di jàng alxuraan. Ba mu yàgg mu tàmbalee gëmmentu, daldi nelaw as ndiggante su néew. Ndiggante su néew soosee ci la gis ci biir ay nelawam lu yéemu, mu daldi fëgg ci guddi gi benn xaritam bu ñuy wax Sóori Jóob ngir mu ànd ak moom. Mu daldi tàggu baayam Sëriñ Ibrahima Diène. Baayam ne ko: boo demee waxal ma Sëriñ Bàmba ne ko gàntuwuma ko, waaye dama mage ba mënuma ñëw, waaye jébbal naa ko sama bopp. Kon Cheikh Issa Diène daldi dem fekki Sëriñ Tuubaa Mbàkke Baari Jolof, jox ko boppam. Wax nañu ne bim jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa da ko bayloo. Am nañu wax ne ëkk la ko dindiloo, waaye mbay mi moo gën a wér. Diggam ak sariha moom Cheikh Issa Diène nekkoon na ku boole woon sariha ak xaqiqa. Am na ku masa def lu juyoog sariha, waaye dafa digle ñu def la ca sariha digle. Mas naa dajale taalibe yi ne leen: na ngeen di jaamu Yàlla tey sax ci ak njub, bu ngeen ma gisee ak bu ngeen ma gisul. Mas naa dajale taalibe yi ne leen: bu ngeen demee ba ca kanam, bu leen aw yoon dogee, balaa xam seenuk mën a daw, na ngeen xam fu mu jëm, ndax topp ci am ngir di daw te xamoo fu mu jëm ak fanta la, te ak fanta bu soree day delsi ci ak ndof. Daan na wax it ci mboolem dëkk yi mu sanc: ku mënula bàyyi li ma fiy tere te muy tere sunu borom yi, na nga génn dëkk bi seeti feneen. Ku daan sàmmonteeg sariya la ci lépp lépp lépp. Pastefam bu rëy ci Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Issa, ku rëyoon Pastef la, ndax wax nañu ne jataayam yëpp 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 waxtaanee Sëriñ Tuubaa rek la woon. Waaw, jataayam yëpp waxtaanee sëriñ bi la. Mas naa wax ne sama sang bu baax bi moom rek moo di góor, ku dul moom danga war a woddu. Mas naa wax ne sama sang bu baax ba bu delsiwaatoon jamono, li may mage mage danaa ko liggéeyal ba sama yax yi ak sama yàpp wi jaxasoo, ndax lu ma ko defal rek xeeb naa ko, yéene naa ko lu ko ëpp. Cheikh Issa Diène nekkoon na koo xam ne lum am da koy joxe addiya, du téye dara dara dara, lu ñëw rek mu yóbbu, ndax dafa jàppee woon boppam lantinoor ba tax na du téye dara.
Nga xam ne ay ndawam dañ daan fekkante ci kër Sëriñ Tuuba. Boroomi jagle yu rëy la woon ci Sëriñ Tuuba. Wax nañu ne li mu am ci leetari ngërëm yu ko sëriñ bi gërëm bari na lool lool lool. Moom nag ak dellum ci boroomam, mi ngi dellu ci boroomam ci atum 1948, ñu denc ko fii ci Touba. Di ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Comme lii ab tënk la boobu moo ngi jëmoon ci jàmbaar jooje muy Sëriñ Cheikh Issa Diène. Ñaan suñu borom dolli ngërëmam ci moom te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xadada ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawaam.